Quand même.
Waaw, bon, comme ni Cheikh Omar daanele fa laay ñëw, mooy ay discours yu wuute. Alburax, dalaloon nga ma fii fan yi. Avant discours bi laajoon nga ma ci. Ma joxoon la ci sama xalaat, te xam naa ni la ma ca xalaatoon, su ma la posé woon question bi, di nga ma ko répéter. Ndax dama ne la woon nag, wax dëgg Yàlla.
Y aura pas du
Xaaruma ci dara. Ndax si jëf ji président de la République, tànk yi mu teg, ku mënoon a xaar leneen lu dul lii si discours bi, xamoo politique wala war nga dem jàngiwaat politique. Ndax mënoo ci at bii nga gis jéego yi muy teg, surtout ces derniers temps là sur le plan politique, nga gis acte yi muy posé jaarale ko ci ay nit, ngeen ñëw di xaar leneen lu bokkul ak wax leen ni wala indirectement moom dafay incarner la continuité du système, te loolu moo feeñaat. Président, il nous a montré encore une fois que aujourd'hui il est l'incarnation parfaite du système. Man li ma njëkk a jot gis tey, mbubbu système bi, président gën na ko sol. Ndax xam nga, un président de la République, ci bés bu toll nii, 31 décembre, nga war a jàkkaarloog Sénégalais yi, Sénégalais yi déglu la ba mu jeex, nga wax ci pàcc yépp la nga ca def, la nga ciy bëgg a def. Te nii laa la ko waxee woon, ay promesse que engagement. Waaye nag dossier yi, dama la tuddil dossier yi ne du ci dugg, du ci wax. Fii laa la ko waxee woon. Naka le président de la République mën a defee discours ci Sénégal ak fi ñu jóge ak li ko fal, nga xëy ñëw di wax te tudduloo mbirum reddition des comptes? Sénégalais yi waroon nañoo xam mbirum reddition des comptes fu mu toll. Waaye nag lii dafa war firndeel ni mbirum reddition des comptes, président Bassirou Diomaye Faye nekkatul ci loolu, génn na ci bu yàgg. Waaw, lijjanteetu ko sax, nit ñee ci nekk di ko théoriser, waaye wan na gannaaw loolu. Mais xam nga, booy def reddition des comptes, Albura, mais ñan nga war a saytu? Du ñi ngi fi fekk. Mais ñi ngi fi fekk, bu ñu wëlbati ko ànd ak yow nag. C'est que tey le véritable problème tey bi posé président de la République, problème am xam nga lan la?
Mooy?
Ñi mu waroon a topp ñoo daw ànd ak moom. Ah, moo tax mënatu leen topp.
Léegi kan lay topp?
Kan lay topp? Ñi nga waroon a topp ak ñi la Sénégalais yi ne woon topp leen, lijjanti seen gestion, bu ñu defee ñu tëj leen ci kaso bi, waaye ñoo ñëw wëlbati ko ànd ak yow. Loolu nag mooy problème mu président. Ñenn ñi wax nga ak ñoom ba ci élection yu maire yii. Ñoo la jàppale pour ñoo jàppale sax, ñoo jàppale maire ba mu gañe, muy waa APR. Waa APR yooyu, kan moo leen woo téléphone ne leen nañ votel Abbas ci mairie bi, daf ko soxla? Yooyu yëpp yu ñuy xam la ak yu ñuy yëg. Dama ne la woon itam encore une fois, dossier martyrs yi moom, boo martyrs yi tegandi ko ci suuf ba keroog Sonko di nekk président wu Sénégal. Ndax Diomaye, président Diomaye mii waaju ko sax, dossier martyrs yi bokkul sax fi mu toll nii ci agenda am, war na ko gannaaw bu yàgg. Beneen aspect bi mooy la justice. Annoncé na ay réformes yu ñu war a def. Attendons de voir. Il y a beaucoup de gens yu ci spéculer di wax, mais li ëpp Sénégalais yi, li leen ëppal solo tey mooy la reddition des comptes et le dossier des martyrs. Président bu ñëw gëmm loolu bët waxu ci, ça pose problème. Beneen aspect bi mooy président mi ngi woon ci jokko maajoor jokko leen, maanaam teesante, parce que boo xoolee fi mu mel ni fa la daanelee discours am, mi ngi mel ne waa Pastef fii la doon tontu, ndax nee na du jël dara di ko teg ci kaw république bi. Man de gisaguma fenn fu ko waa Pastef exiger mu jël lu dul yoon teg ko ci kaw république bi, musuma ko gis. Certes nag sonal nañ la de. Lu tax ñu sonal la tamit ci doxalin wala liñ naan bukki bu yebee xaw ma gaynde.
Ci doxalin bi la.
Ca doxalin bala. Départ ba mu wanee yoon wu jub, est-ce que kenn attaqué na ko?
Déedéet.
Est-ce que kenn may na ko carton rouge? Déedéet. Boo jëlee sa yoon nag, keneen nag am na droit wu jël yoonam. Comme dafa jël yoonam, assumé ko, nañu nangul ñu yor seen carton rouge di ko may saa su ne buy génn, nañ leen may nangul ni tamitam ñoom dañoo jël seen yoon. On est en démocratie. Mais ñooñu la doon waxal, di wax ni lii mu ne kenn mënu ko ci génne. Boobu am na ñu muy waxal. C'est-à-dire te gëm naa ni aussi réaction yi patriotes yi di def ci réseaux sociaux yi affecté na ko, touché na ko. Ku toll ni président de la République di yëkkati kàddu Jëme ci yooyu nga xam ni yooya lay naqarlu ak yooyu lay métitlu. Moo tax ma ni discours bi man dara bettu ma ci, ndax fii lañ toog man ak yow, ma wax la ni lii ak lii ak lii président du ko wax. Te l'histoire m'a donné raison dugg ci. Moo tax dañ ci sant Yàlla bu baax, parce que nit ki jarul ngay analyser ak di interpréter li muy wax. Albourakh, il suffit que nga xool acte yi muy posé rek, xam fi mu jëm, xam fi mu jëm. C'est important. Casamance, li ma la si théoriser woon mu weesuwut loolu, digge naa fa lii nangam, mais président du la taxaw mu ko wax la ni def naa fa lii, réaliser naa fa lii, amul. Loolu mooy li nga xamante ni moo am ci discours président Diomaye bi la ma ca waxoon. Loolu mooy li am. Beneen bi, bu dee permettre nga ma ko.
Allez-y.
Le discours de Ousmane Sonko bi Cheikh Omar Talla doon wax léegi.
Oui.
Xam nga yooyu dafa am solo. Ousmane Sonko, heure bu président de la République Diomaye génnee wax, à la minute qui suit président Ousmane Sonko war naa génn wax. Waaw.
Lu tax?
Ndax waaw, xam nga lu tax mu war a génn wax? Sonko dafa di ku am responsabilité ci pal gi ñu pal Diomaye. Maintenant bu Diomaye génnee wax lu saafoo nag la taxoon ñu fal ko, à la minute qui suit na génn moom Ousmane Sonko, parce que démb génnam bi dafa am lu mu recadré waat ci débat bi. Maanaam président ñëw na di soofantal lële mbirum corruption, mbirum reddition des comptes, mbirum ñi fi faat xale yi te kenn waxu leen, te kenn tudd leen. Mais Sonko dafa ñëw repositionné waat le débat, wax ni lii mooy li les urgences, lii la, parce que réew dëgg la. Sénégalais kan ban Sénégalais ngay jàngal jàmm? Sénégalais kenn du ko jàngal jàmm, ndax si deretam la ne. Sénégalais ku bëgg jàmm la, ku bëgg booloo la. Waaye nag dañu ni avant booloo, avant juboo, nañu rendre la justice.
Tout à fait.
Loolu mooy déclencher la procédure jàmm ci acte ba pare moo koy déclencher. Kon loolu, tant que waxuñu ko, jàppal ni le président dafa passé à côté. Sonko ñëw replacer waat le débat, indi nag les vraies questions, les questions de l'heure, la reddition des comptes. Mënuñu dëkk ak ay nit yoo xamante ni nee nañu dañu luubal alalu réew mi, ku ci nekk di daw. Tey ñoo am na ñoo xam sax ñoo gën a rëy làmmiñ ñëpp. Bu dee nag mënuñu jàpp kenn ci reddition des comptes wala taxatul ñuy topp kenn, ñi ci kaso bi fii sàcc 3 dërëm ak 4 dërëm, nan leen bàyyi ñu ñibbi.
Ok, nañ bàyyi booy ñu téye.
Mais nan leen bàyyi? Les gros poissons ñu ngi fii di taxawaalu, emmerder les gens. Koo si jàpp altine, talaata nga bàyyi ko mu dem ñibbi.
Maa nga takkal ko la.
Mais te président, lu tax reddition des comptes waroon na nekk un sujet important ci kanamam, mooy moo ñëw déclassifier ay rapport génne. Rapport Cour des comptes bi mu génnee bi, non, ñun biñ ko yëgee dañ ne adduna bi, Sénégal tukki na.
Mais Wala corona bi rek, Covid bi.
Mooy rapport Cour de kii Covid 19 bi. Mais xoolal phrase daani xa dem, ana ñi ci doon topp ci rapport Covid 19 bi? Ana ñu? Ñeneen ñi si des ñëpp ay rapport scientifique la ñuy wax. Kon man ci président Diomaye, ci nguuram, yaakaaruma ci, comme ni ma ci doon waxee temps yëpp, yaakaaruma justice ñu rendre ko au nom des martyrs. Beneen aspect bi, reddition des comptes boobu, ñu gas ko suul ko, xam ni jeex na ci nguuru Diomaye, xanaa beneen nguur.
Très bien.
Discours Sonko bi nag, c'est la constance, la continuité de la constance. Dafa mon démontrer waat véritablement constance bi nekk ci Ousmane Sonko, ndax la mu doon wax démb rek lay wax tey. Sonko ak Diomaye nag, boo leen tegoon wax ku changé, Diomaye ngay wax, moo nekkatul si lu mu nekk, si lu mu doon woote.
Très bien.
Mais Sonko, il est resté constant véritablement par rapport ak propos yi nga xamante ni waxi démbam la woon ak waxi tey.